Man de lu baax moo ma jigul, man di xëy di ci lu baax man moo ma jigul. Waaw, mais nag xëy naa gis kër gi ñëpp di naan Eau Kayar. Lan la lii mbaa jàmm la? Ndox mi neex na ndakate. Ah, maa ngi ziar bu baax internet yi ak auditeurs yi. Aliou Ba, maa ngi lay ziar, di ziar Yacine Pouye, ñoom Mame Dieng ñëpp maa ngi lay nuyu. Mamadou Mohamed Ndiaye sama waaj.
Jërëjëf Ababacar, maa ngi lay delloo mbégte mi, kontaan ci classement bi. Noonu la nit da ngay am Nit da ngay am stratégie.
Lu baax jiguma. Man de lu baax jiguma.
Ah mais non.
Bi ma classé tamit.
Waaw.
Ba nga ñëwee nee nga ma sa classement bi dara baaxu ci.
Bu la ko nit ñi fay lu yàlla fay la ko. Nuyu naa la bu baax, nuyu waa Sénégal, di leen gërëm bu baax, kenn amul seen fay. Nuyu également suma rakk bopp. Passe partout.
Et
Sama waay la.
L'ami de David Mbow.
Am na lu ma yëgul ci fi mu.
Yuma Yuma.
Alhamdulilah.
Comme ça au pluriel.
Fass noo def?
Sant yàlla bu baax a baax, sant yàlla bu baax, di la nuyu bu baax a baax.
Yaa ngi am jàmm ndax.
Ñu ngi lay sant bu baax a baax, ñu ngi sant bu baax. Di la ziar, di ziar Ndiaye.
Yaa ngi imaginer passe partout ci Range Rover.
Di nuyu auditeurs yi Internautes yëpp.
Passe man nag passe ci kii laa ko gën a gis nag ay BM wala.
Non, Ford Fusion. C'est beaucoup plus moins cher quand même.
Ah ok, non.
Fusion wala Focus, non, man xam nga dama modeste.
Boo xasee bay am moom.
Non, teg naa fi Range bu weex mais.
Boo modestoon doo fi wax waxi oto, kon da ngay jël taxi mbaa ngay jël ay bus ba ci kanam.
Saa ci laa dëkk.
Comme yaa ngi wax oto rek kay, nañ jëm ci kii bi rek.
Ci laa dëkk, ci laa dëkk.
Ah, baax na.
Ci laa dëkk.
Léegi ñu indi partenaire oto. Léegi il faut nga jox ñu benn oto, bu ñu joxe benn oto yow.
Ñu jox la ko.
Soo waa damay bàyyi xalaas.
Boo amee oto.
Waaw.
Yàlla boo am oto. Passe ana partenaire yow kii.
Partenaire, su partenaire oto ñëwoon.
Ndiaye ana partenaire yi.
Damay bàyyi.
Ay ca partenaire yaa ngi Ababacar, di leen gërëm bu baax a baax ci ni ñu àndee ak xalaas bokk ci Eau Kayar, l'eau de vie légère. Eau Kayar di ndox moo xamante ne ci ñi ko ñam, ni ma koy faral di waxee, du ñu ko bàyyi, ñi ko ñamagul ma leen koy conseil. Ndox bu baax la, ndox bu ànd ak qualité, hygiène, accessible teg ci, muy sportif yi, muy ñi nga xamante ne ji dañoo am événement, muy entreprise yi. Ndox bi laa leen di conseillé di Eau Kayar, am ci format yu bëri: 33 centilitres, 50 centilitres, 1 litre 50, 10 litres ba ci 19 litres. Loolu mooy Eau Kayar. Eau Kayar, lépp luy composé ndox mu baax te neex te sell mi ngi ci Eau Kayar. Képp koo xamante ne ji da nga ci bëgg ay leeral wala bokk nga bëgg moo xam ñi yor magasin yi bëgg di ko jënd di jaayaat, mën nañu jokkoo ak service commercial bu Eau Kayar. Numéro téléphone bi 78 106 82 82, 78 106 82 82. Loolu mooy Eau Kayar, disponible nag ci marché yëpp ak ci grande surface yëpp. Partenaire beneen bu ñuy àndal ci xalaas moo di et Optique Vision Plus Sénégal, lunettes partout et pour tous. Ñoom it nekk fépp ci réew mi di jàppale waa réew mi ci anam bu mucc ayib, ay lunettes yu baax, yu garantie, yu moderne, ci ay prix social, ndax xam nga jafe-jafe lunette moom ñaare koo bindal ordonnance, li muy wax mooy yëfi daa seer. Optique Vision Plus Sénégal jëlee na fi loolu ci naka, ndax liggéey bu mucc ayib. Ñu nekk fépp ci réew mi, ci Dakar fi la showroom bi nekk ci VDN bi, ñi ngi Mbour, ñi ngi Saly, ñi ngi Touba, ñi ngi Kër Mbay Fall, ñi ngi fi nga xamante ne ji moo di Saint-Louis ak ci Louga. Numéro téléphone bi 77 479 63 63, 77 479 63 63. Touba Darou Salam distribution, HLM Soudida la ñu nekk. Seen numéro téléphone jàpp leen: 77 417 54 64, 77 417 54 64. Wala it mën ngeen leen a fekk ca Thiès, marché bu mag muy marché central de la rue de la Gare, 77 549 03 20, 77 549 03 20, mu di Touba Darou Salam distribution. Li tax ma njëkkee numéro yi mooy dañ may laaj dolka bi fan laa ko mën a amee, yan xeetu dolka moo am, prix bi nan la toll. Da ngeen di woote ci numéro yi, bu ko defee seen xol dina sedd ak parfum de chambre yii di dolka. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, ñoom it indi vite fait, gaamu vite fait, cuuraay bant bi dàq yoo, pompe bu efficace bi nga xamante ne ji fu mu jaar yoo mbóot wala weñ du fa jaar. Également frotté vite fait bu baax ci yaram buy metti. Ñu indi crème épilatoire vite fait bu naturel, bu efficace te accessible. Vite fait lu tudd crème épilatoire boobu. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère dolli ci benn saabu bu bees bu ñu naan savon king, am anti acné ngir ñàmp ci kanam ak aloe vera. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, seen numéro téléphone 77 555 11 11, 77 555 11 11. Ma jeexale ak téléphone bi nga xam ne moo lëmbee jamono fi ñu toll, mu di Mion.
Mion di marque téléphone boo xam ne bi mu duggee ci réew mi ba léegi, waa réew mi bëgguñu mu génn, ndax day téléphone bu garantie, téléphone bu yomb, téléphone bu accessible, noppale teg ci lu ci mel ne Q1 bi nga xam ne 30 000 kese nga am ko, Q8 plus 28 000 kese nga am ko, A66 43 000 kese nga am ko, Mion S11 63 000 kese nga am ko, garantie wóor. Loolu mooy Mion ak ay tablette nag yoo xamante ne ji bu gën a yomb sa morom nga ne bii la, bu gën a baax sa morom nga ne bii la. Ababacar.
Jaajëf partenaires yi, jaajëf Amina Poté tarkalla. Ba tey maa ngi leen di wax sama soxla ci Amina Poté, kenn faalewu ma. Ñi woote kon naan leen fayagoo say facture rek, woote naan la envoyé nii am nii, ñooñu ba tey Passepartout arrêté guñu. Dafa mel ni am na
Léegi bala ngay sori ci Amina Poté, lii muy def nu mu tudd?
Lii mooy Teranga Sénégal.
Moom Teranga Sénégal. Donc li ñëpp bokk nag doo ko ngar daa joo di dem.
Kon de alalu mbooloo la, Sénégal gu ne am nga ci sa wàllu.
Déet déet, waxee ko foofu de, déet déet.
Te pourtant nag fu rafet laa waxee nag.
Déet.
Si xel mu sell laa waxee. Billaahi billaahi, yow yaa man nag sooy kii wa ñaaw rek, mais tey moom xel mu sell laa waxee tey. Billaahi, sell mind maa ngi nii toog, man maay sell mind. Nañ dem yow ci li nga xam ni moom mooy arnaque bi.
Teranga Sénégal tamit ci la bokk.
Ayca.
Kayar. Teranga Sénégal Ndiaye.
Waaw.
Gars yi ci plateforme transfert wu xaalis yi. Il faut que tamit ñuy jéem a benn instant di gën a sécuriser clientèle bi. Xam nga chaque fois yàgg nañ ko wax fii nii, waaye jii nag moom dañ koo dóor moom.
Bala ngay sori ci plateforme transfert d'argent yi, démb laa dégg lu yéeme. Mooy bu ay ngénteeg céet amee yooyu. Géwél yi fay dem di wayaan. Seen code marchand la ñuy takk seen dënn, dégg.
Bari na ci, bari na ci de, léegi loolu lañu.
Xam nga aw ma weccet ak bàyyil ba ma jug du la ci génne.
Fii nga koy def, daan naa la fii nga koy def, am nañ yëpp léegi.
Mais duñ bari la ndax foofu baatare du feeñ.
Mais transfert yëpp am nañ ko.
Te wóorul.
De loo ci def dañ koy wax. Amul duñ bari la de, bañ a bari la, loo ci def dañ koy wax.
Aba.
Waaye.
Aba.
Nga naan kii tere na ma 500 000.
Aba.
Ci sama plateforme lan dañ koy wax de lay.
Dañuy pare annuler transfert bi. Oh.
Dañ koy waxaat de.
Waaye léegi ñi nga xamante ne ji ñoo séq yooyu, muy te plateforme transfert d'argent, ku njëkk a ñëw fii rek, fii rek ànd ak ñun.
Waaw.
Bu soobee Yàlla, yaay gañe ñëpp.
Kon kay Passepartout kon day éviter. Bu ñu arnaqué kenn ci benn plateforme, mu wax ban plateforme lañ.
Déedéet, loolu c'est un fait qui est là, loolu du kii. Loolu
Non, te puis en fait du ñoom. Mais le problème mooy ñoom dañoo war a veiller aussi sécurité bi, parce que da nga daan woo ci ay numéro Tigo wala Orange pour arnaquer la ci sa compte Wave.
Beneen bi Fàtte baal ma.
Mais nag léegi.
Am naa ndox, am naa cuuraay, am naa parfum de chambre, am naa ay téléphone. Ginaar laa bëgg.
Ah, loolu moom dama ci woo Sedima balaa kenn di ñëw. Sedima.
Waxuma ginaar yu ñorul de.
Ginaar yu ñor. KFC kon lay woo.
Waaw, waaw, kay Waay.
Ah ndeysaan, damay woo KFC léegi. Kii ana beneen téléphone bi?
Non, non, garaawul garaawul, bàyyi bañ pare.
Non, ko woo léegi noonu. Livraison day gaaw tam jaay, Dégg nga.
Babacar. Anta Babacar laa doon woo.
Léegi nag léegi bàyyi nañu di la woo ci Tigo, dañ lay woo ci 200 600.
Ci numéro bi direct.
Waaw.
Ñu lay ciy woo.
Léegi ñu lay dóor.
Arnaqué.
Mais numéro boobu numéro officiel la pour plateforme transfert d'argent benn.
Moo tax nag léegi nag dóor ba gën a yomb.
Ñoom fu ñu jaaree ba.
Ça dañ lay woo ne la boo ñu gëmul coupé, ñu woo la ak 200 600 te lañ lay ci woo.
Léegi ñoom fu ñu jaaree ba am accès ci numéro boobu?
Loolu la ñu war lijjanti nag.
Te ñooñu ay njublang lañu.
Pire.
Yow li ngay wax nii neexut a gëm de, dafa am kum daal.
Déglul.
Aliou Ba.
Di leen wax ni que ngeen gën a moytu rek seen dencukaay xaalis yi quoi, seen compte yi. Man sama wàllu bopp man lañ ñu arnaqué nii quoi, yóbbu sama 99 000 francs. Yaakaar naa ni fi ñu jaar ak man, bu ñu fa jaar ak nit wallaay daañu yóbbu sa xaalis. Waaw, affaire bi nag luus na quoi. Maa ngi porté naa plainte, maa ngi koy topp. Waaw, Yàlla rek xam ndegam dinaa si jotaat wala du ma si jotaat. Premier transfert bi moo nekk ni 2000. Deuxième transfert bi mooy 95 000. Beneen bi ñu fay ci Touba ca kanam 2000. Boo ko totalisé mu jox la mu doon 99 000. Ils sont trop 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 forts. Dañ lay njëkk a woo si numéro Tigo bi, bu ngeen dëggantewul noonu ñu coupé, woo la ci comme numéro Wave bi rek 200 600 bi. Kooku bu ñu la wooyee automatiquement sa xel ci Wave la jëm. Dañ lay wax sa profil, dañ lay wax diw nii nga tudd, Ibrahima nga tudd, Badji nga sant. Waaw, waa Wave ñoo lay delloo njukkal, gis nañ ni client bu fidèle nga genre. D'ailleurs sa trois derniers transferts yi yaa ngi ko def heure bi, envoyé nga diw nangam 10 000, envoyé nga keel 5 000, envoyé nga keel lee. Sa code secret lañ lay jéem a laaj. Boo bañee ñoom en personne ñoom Ñu ne la saay sa un franc soxlawuñu ko, sa code secret de lii, lii ak lii la, am na wala amul. Si appel bi noonu di lay envoyé ay message, da yow daal doo si am lu dul coupé, xool sa compte fekk fa zéro franc. Mais dama koy partagé pour ngeen bàyyi ci xel. Numéro bii nekk ci kaw, 76 795 73 22, ku mu ci woo bul décroché, te boo décroché jigéen ngay njëkk a jot. Waaw, bu ngeen déggantewul noonu mu woo la si serveur bi 200 600 et puis da lay balancer nag. Ils sont trop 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 forts. Waaw, actuellement nii bon, Yàlla rek a xam quoi. Maa ngi koy topp ndànk. Waaw, maa ngi def samay plainte di ko topp ndànk. Voilà, xaw ma ndegam dinaa si jot wala ma si jot. Métti na trop. Waaw, mënoon naa ko téye mais dama koy partagé. 99 000 francs la ñuy yóbbu sama compte. Ah, bàyyi leen ci xel de.
Dégg nga Ndiaye, lii nag dafay interpeller ñu bari.
20 000 yu manqué 200.
Waaw.
Lañ ko yóbbul.
Waaw.
Metti na de.
Day interpeller nag parce que information yi ñu am ci yow moo tax ñu war a def benn taxaw seetlu, te ci plateforme yëpp la nag. Ça dañ lay woo, wax la kañ nga gëj a fay sa facture, wax la noo tudd, wax la fi nga dëkk. Information yooyu c'est tellement confidentiel ba nga xamante ni fu ñu koy jëlee.
Dangereux loolu.
Waaw, war nañoo defaraat seen toogaay nag. Parce que boo wootee ba nit ñi wuy si la, da nga leen di mettre à l'aise. C'est bien beau de faire ay promotion, taxaw ci def ay innovation, mais li ci ëpp solo mooy ñu sécuriser nit ñi.
Def sécurité ba ñëpp nekk, waaw.
parce que kii 99 000 am yii ñu yóbbu, xaalis la de.
Ba pare nag am na yenn yoo xam ni ku la ci woo di la ci jéem a teg di la yooyu dañ naan yeewu woo ak nangam ak sàngam, mais ku la woo ci numéro ya ñu war a wootee, wax la ay information yañ la war a wax yëpp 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 nga am ko.
Mooy ci problème bi nag, c'est-à-dire ku ku jaar ci yoon bi ñeneen ñi di jaar.
Mën nañ cee nax ku ne. Mën nañ cee nax ku ne.
Pour ñu nax la day yomb, Cheikh.
Gën a vigilant rek. Balaa ñuy dem ci Cheikh Ndiaye, dama am benn xalaas express bu ma xawoon a fàtte. Fële ca Toubacouta, am na benn dëkk bu nekk à 4 kilomètres de Toubacouta. Daa am benn mbir bu fa xew semaine bii passé. Benn xale bu jigéen boo xamante ne moins de 19 ans la am. Xam naa tur bi sax, mais dama koy bañ a wax nii pour kii ko daal. Même bi mu jékki-jékkiwee feebar, ñu jël ko yóbbu ko hôpital, mu ne naqam day metti. Bi ñu demee ñu xool ko, fekk dafa ëmb. Bi ko sage-femme yi bi ñu nekkoon ci hôpital bi laajee, xale bi xaw a di kii di bañ. Ñooñu insisté ni ko nag boo waxul ku la def lii, fii lañ lay bàyyi. Xale ba ne papa ji moo ko doon violé ba mu jëlee ci ëmb. Dégg nga wax ji, ñu ngi naan ëmb bi am naag amul, mais daal dañu ne papa ji moo ko doon violé.
Ay yéen Sénégal. Sierra Leone xaw ma ñun fu nekk léegi.
Léegi Ndiaye.
Déet, li mu wax ni dafa rëy sax.
Ña ne ci hôpital ba.
Waaw.
Woo papa ji. Ne ko sa doom dafa nekk urgence. Bi mu ñëwee, bi papa ji ñëwee, takk de di ñëw jàpp yóbbu. Fii may wax ak yow nii, di jàll woon nañ ko Fatick ba dafa dañ ko defaloon démb retour de parquet, noonu lañ koy waxee yaakaar naa. Retour de parquet, waaw. Maintenant nag dañ ciy dox médiation jiitu ci yaayu xale bi.
Non, ndax enquête bi leeral na ni papa ji la.
Waaw. Lool foofu laa jëm nag. Fa laa jëm. Parce que comme dafa dem ñu laaj ko mu wax papa ji, papa ji ñëw ci hôpital bi ñu jàpp ko yóbbu, il faut ñu gën koo approfondir, gën koo xóotal. Lu mel noonu tamit interpellé nañ ma ci démb fële ca côté Ndar. Mais comme boobu creusé gu ma ko, bëgguma cee ñëw, mais bii moom dinaa ko topp ba indi éléments yi teg ko ci table ji.
D'accord.
Mais pour l'instant dañuy wax rek ne nañ gën a gëstu ba xam ndax effectivement xale bi li muy wax lu wér la ou pas. Mais daal ma nga noonu.
Yéeme na.
Ah, nañu yaay ji nag moom fi mu toll nii daal nee na daal nañ bàyyi affaire mu sedd, dugg na fi génn na fële.
Mais yegg na foo xam ne moom mënut a sedd.
Waaw.
Bu dee dañ bàyyi mu sedd moom, bu yeggee ci loxoy yoon ñu xam ni papa jee ko def moom amul lu yaay ji di ñaan moom.
Defee nañ.
Non, mënut a sedd.
Mais dam lay wax Aba, gis nga bu fekkente ni 10 jigéen lañu violé, huit yi génnul fenn ndax négocier, ndax nëpp nëppal. Comprendre nga? Bu ko fi waxee da amaana sax bu fekkente ni lii nii dëgg la, kon xale bi sax yàgg na ko wax yaay ji.
Man Njaay demoon naa ba benn moment bu ma tolloon damaa bàyyi woon am gel.
Lu tax?
Ba ma ci toll doxaan dëgg, xale boo doxaan jëlee la ni bi mu amee 13 ans lañ ko violé, te kenn rek moo leen di violé.
Cousin.
Sama ndijaay, non, seen ndijaay, sama tonton. 13 ans, man dafa demoon ba affaire bi dafa ma man Njaay man am man dama doon dem ñu may suivre, man traumatisme laa am. 13 ans sama ndijaay, 13 ans sama tonton, ma demoon ba arrêté ne ma oh la illa xamul way la, xaw ma temps bi ñuy nekk booy looloo xewoon, xaw ma comprendre ma woon, ma arrêté.
Cheikh Niass mi xaw ma lu mu def Ndiaye.
En tout cas nañuy déglu xale jigéen ñi, surtout ñi majeuragul ñi. Seen yaay nañ leen di déglu. Nañ leen di déglu. Ah baax na. Dañuy dem ba mbir xew fii ñu toog tax bëgg a sànq xale Waaw.
contrôler xale yi.
Maa ngi egg Cheikh Niass. Yaakaar naa borom jëkkër ji nga xam ne dafa sonn.
Waaw.
Ajal Cheikh Niass ba suba.
Waaw.
Ñu àjji ko.
D'accord, mën na nekk.
Dañuy nax sama jëkkër.
Kii dañoo jàpp jëkkër ji abaa di ko dóor dóor yoo xamante ni jëkkër jàpp nañ fi mu nekk nii la ma daloon ca jamono yi ginnaaw, fi mu nekk nii moom jàpp nañ moom il sera futur multimilliardaire mook doomam bu góor.
Déglul.
Waaw, paa bi moom dafa demoon màkk. Bu mu demee daje fa ak benn góor mu jàppale ko jàppale ko. Paa bi ne ko soobee Yàlla bu ñibbee Sénégal dinaa la woon ne man gënoo maa baax ndax danga maa teral ci màkk. Fu muy dem mu ànd ak sama jëkkër. Bu ñu ñibbisee fi doomam ñëw seet sama jëkkër. Man sama jëkkër kii lu mu fi def? Mu ne benn paa laa daje woon màkk, ma expliqué ma. Ma ne ko moytul. Mu ne ma non, garaawul garaawul. Mu indi ay ñaan, def ay ñaanam, jox ñu nañ sangu. Ma ne ko man sangoo ma. Jox nañ takk. Ma ne man takk ma. Sama jëkkër sangu takk. Keroog la gëj ci jàmm. Léegi man dañ maa bàyyi parce que sangu ma seen saafara, jëluma seen sungu, jëluma seen reen. Sama jëkkër nag la ñuy téye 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 ba chaque jour mu ñëw mu ne ma xanaa ko lebal xaalis. Ma ne ko man awma. Mu dem ci mbokk yi, dem ci dëkkandoo yi, dem ci xarit bi, ba ci maire bi yor natt bi suñu ko lebal na ko presque 1 million manqué tuuti. Amul fu mu bàyyi te borom kersa la woon, taalibe la woon, du génnul dem fenn. Bon, affaire bi mu yàggee ba yàgg, nit ñi ñëw di ma expliquer di wax. Ma dem woo magam bu góor wax ko ko, woo ay jarbaatam, boo ñëpp wax leen ko, woo taawam bu góor boo xam ne man maa ko yar. Taaw bi daf maa ramassé na dimbale ma, sama papa moo la gën a lisit, xaw na li muy def. Waaw, bàyyil jàmbur tout tranquille, te bu fi ñëw te nga may wax ko sama papa. Ma pare si dem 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 ba yàgg am ku ñëwaat. Ma wooyu magam bi, magam bi ne ma ku fi ñëwati dafa yeeku nga dem toog fii, bu fi kenn ñëwati parce que yoraloo leen, moom moo leen yoral. Léegi ku ñëw rek man ne ko man yoralu ma la, demal si moom, yoralu ma la, demal si moom. Mbokk yeeg yëpp fi leen Yàlla feeñale ci téléphone am laa jëlee muy wax ak doom bi. Doom bi naan ko waa papa, yow bul wax dara, yow neel tekk rek, man dinaa la jox xaalis. Mu ne ko alal bu bëree bëree bëri la, sa yaay daf ñoo nar a yàqal. Su ne yaay nag man lay wax parce que doom ji man lay wax yaay, sa yaay daf ñoo nar a yàqal, alal bu bëree bëri la. Waaw, mu wax ak doom ji, jël ko fi yóbbu ko 3 jours, indiwaat ko. Mu ñëw mu woo doom bi, mu ne doom bi xaalis bi gis naa ko, dem naa ba teg ci sama bët. Waaye léegi dañ koy aar, jinne yi dañ koy aar. Mu wax wax wax. Léegi doomam bu jigéen ak doomam bu góor man maa leen yar. Ba ñuy déggee ne xaalis bi day ñëw rek, ñoom ñu beddee ko. Ñoom gëm nañu affaire bi dëgg la. Billahi wallahi, ñu beddee ko. Ma xoolal, ñu dem jël seen appartement. Seen yaay dafa tasoon, ñu dem jëli seen yaay takk ko. Ñu woo seen yaay, seen yaay dafa bañoon. Mu ne yaayam lu mu mun a jàpp na ko bàyyi, mu delloo ko papaam parce que papaam dafa nar a alal te papaam mag la, am na 74 ans. Léegi seen papa dafa nar a am alal te alal man dong ak samay doom ñoo ko nar a doon, moom day jële yaayam. Man nag dafa ma jënd jàpp, xam naa ne sama jëkkër dañ koo trahir parce que léegi lekkatut naanatut, mu ngi daw ci ginnaaw xaalis bi. Luñ ko laaj mu dem jox leen. Doomam bi léegi jaay na ñaari teeram dugal si. Woo samay doom ba mu ñëw, ma taaj leen, man leen gis ngeen seen papa, alal bi nag dama leen di gëm ne yéen ñi nga xam ne man maa leen sukk jur, alal bi du ñëw tey du ñëw suba, ay arnaqueur lañ. Yokk benn male bu mag na ko indi ci kër gi, male bi dina am xaalis, saraxloo ko. Fan yii nee dafa yor ay nag, chaque jour ñu woo ko ne ko nag yi lekkuñ, mu jox leen. Dama koy woo, ma ne ko li génne nañ ñu, génne waa nañ ñu, lii dafa ruslu nga topp ci dëkk bi di lépp di àbbu. Lu ma gën a métti keroog damaa dem xew, dañ doon def natt tabaski chaque lundi, man damay def 3000. Ci loolu may daw ma dem xew, yàggu dara, li ma lay wax ni nga ne la yàggu dara. Sama jarbaatu jëkkër di ma jëw naan xool ko sama nijaay di wër di leb di ñaanaat di àbb, moom muy tal jas ni sama nijaay lu mu leb moom la koy jox. Sama doom bi ne day tontu, ma ne sama doom bi bul tontu, tontu gaaw na, noppil, bul wax dara, nañ dem ñibbi. Lii sa ndeyee ko liggéey, man maa ko natt. Du ma topp na kër ga, du ma sol yére bi su may dem samay nawle du ma am lu ma sol. Maa ko natt, maa ko teggi, maa ko jënd sama yére bu ma sol. Waaw, su ma xiifee su ma maree seen yoon nekk ko ci. Ma ñëw ma wax ko sama jëkkër, ma ne ko gis nga sa jarbaat diw nee na li ngay leb ak li ngay ñaanaate li ngay torturaan yëpp mën nga koy jox, taloo mbubu taloo daal, te yaa ngi ni maa ngi mel ni jàmm. Te ci fi mu ko doon waxee xam ne man dégg naa ko, te man toppatoo ma, toppatoo sama njaboot. Léegi ay yéreem yëpp jël na ko, yóbbu na ko kër jabar jële, gàddaay na moom ak ay doom, dem jënd appartement. Ñoom ñoo yor seen bopp, ñun ñoo yor suñu bopp. Bu demee ba mu neex ko mu yore si jël si ñoom. Da daan ñëw indi ay gàllaajam guddi si yu ñu ko doon jox pour mu sangu. Léegi man su ko defee su demee yoroon naa xasum xay, xasum xay maa ngi ko indi woon poste Thiaroye. Su ma ñëwee ma changé ndox yëpp tuur ko ci chaise anglaise bi, xëcc sas bi mu dem, mu rootaan ndox defaat xasum xay bi, xëbalaat teg foofu mu sangu. Léegi nag comme que xale takka nañ ko jabar, dem na si jabar ji, moo tax dañ koo gën a jekk, dañ koo gën a jekk. Yóbbu na ay yéreem, yóbbu ay bagaasam yëpp, mu ci jabar jooju. Benn guddi sama doom bi dafa tëdd ci biir néeg bi, mu defee ne dafa nelaw, fekk nelawul. Mu ñëw ubbi barigo ndox mi, am lañ ci sotti.
Ubbi cin bi am lu mu ci sotti. Xale bi ñëw wax ma ko, mu ne ma yaay, ma ne ma neexut de, xibaar bi ma lay wax neexut de, waaye sama papa sotti na garab ci barigo bi, ndox bi sotti na garab ci cin bi. Ma ne ko ah, mu ne ma ne ko baax na. Ma jël sama téléphone woo xale kon ku ci nekk, ma ne leen ne cin bi tey duñ ci lekk, bàyyi leen ko foofu. Comme que ndogu ngeen ba suur, barigo bi mu demee ba mu delluwaat ci jabar ji, ñu tuur ndox mi. Day xaar bu guddi di wis ay saafara di def lu te sama jëkkër musul def loolu, taalibe la, musul def loolu. Léegi nag doom ji moo koy dimbale ci yëpp pour mu defaat, pour mu gën a am xaalis, pour ñoom ñu gën a nekk seen daataata lax. Ñu ngi waxaale ay kër, kër gu ñu romb waxaale ko, kër gu ñu romb waxaale ko.
Xalaas. Di nga awa ndaw si mi ngi bëgg dimbale jëkkër ji, mais jëkkër ji déggatu ko. Am na fu ñu ko téye.
Fi mu nekk la.
Waaw, téye nañ ko fu dëgër.
Fi mu nekk la.
C'est que man bëgg naa xam nit ku lay ñaanal, bindal la gàllaaj tam leer ko ne lim lay sanguloo du la jariñ dara. Moom bu toogee luy nekk ci xelam. Abaa, xam nga lu gën a metti? Sangoo saafara. Waxtu wa nga koy def, na nga koy defee.
Fa nga koy defee.
Taxawal ci dénk ak jonkanal ak taxawal ci. Gis nga Ndakaaru gii, léeg-léeg da ngay jóg fajar, gis nit ñi seen kaw terrasse ñuy xëppoo. Dinañ fi mas a jommi de.
Dañ lay yóbbu ba ay.
Danañ fi mas lu leer laa la wax, dinañ fi mas a jommi.
Ci taatu guy gi, fan moo fi am guy fii? Ci taatu guy gi nga taxaw fa sumeeku ba ni dungu boo sumeekoo ñu sanab la.
Saafara ñim naq Saafara jëfandikoo ko ni mu mettee, ku la koy jox daa war a doon lu wér.
Dëgg la de.
Nde mos naa romb benn paa buy sangu ci benn sëlëba yoon yow guddi.
Dëgg la de.
Foofu nga yàqoo kon.
Sëlëba yoon.
Dem naa fi ambassade di ñaan visa, ki ma dendal xeeñ xunnu saafara, mu leer ma ne kii bu demee xet gee tax duñ ko may.
Duñ ko may, duñ ko may, duñ ko may.
Ñu dem rédaction ci bulletin bi.
Tubaab gee ñu dàq voyage foofu sanguwuñ benn saafara.
150 17 17 77.
Dama lay wax benn affaire de. Yenn saa yi nga seeti ci kilifa goo xam ni problème yi ngay nekk yow, moom yi mu nekk ëpp yi nga nekk foofu, nga wax ko sa problème, moom même problème yi mu nekk bu bëgg la koo fajal, te moom mu ngi toog te moo ko war a faj. Nañ dem, nañ dem.